Waaw kay, jërëjëf soxna si, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu tamit adduna bi, ndax internet moom adduna bi lay wax. Su ko defee di nuyu tamit sa personnel bi nga àndal ni ñu lay jàppale ci liggéey bi, ñoom tamit ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di am mbégte ak kontaante ci dalal bi nga xamante ni moom ngeen ñu dalal.
Waaw Cheikh Babacar, bu leen laajtee kan mooy Cheikh Babacar Dramé? Balaa ñëw.
Waaw, Babacar Dramé de jaam la ci jaam Yàlla yi, jaam bu xeebu, nekk koo xamante ni Yàlla nattu ko ci wàll ñaan Yàlla, ndax lii nekk loo xam ne lu ñuy tricher la, nekk loo xam dañoo tëb rek dugg ci. Waaw, mbokk internet yi ñuy déglu dineen bu ñu gisee dineen xam, ndax tëbuñ rek dugg ci, dañ ko jàng tarbiya ko ba Yàlla may ñu ci lim ñi may. Waaw, su ko defee tamit nag ñu dem ci ndigalu wayjur tamit, mu sant ñu ko, bàyyiloo ñu yenn yu bari yuñ doon def ci wàllu business beeg yooyu, mu jigi léegi ñu samp ñu ba ñaanal ñu Yàlla joxuñu ay affaire. Loolu tey ndigal boobu tey moom la ñuy wooye. Mën nañu wax ne daal tey ci tënk lii dañ ko doon. Waaw, buñ la loon résumé daal ci Babacar Dramé, loolu lañ lay wax. Waaw, wàllu listixaar lu baax la. Listixaar mooy tànnuloo Yàlla soxna si. Dafa am loo xamante ni mbir balaa nga ci doon dugg di ci jëriñu, da nga ci tànnuloo Yàlla. Su ko defee léegi comme léegi da ngay tànnuloo Yàlla, listixaar il faut ala kulli xaal il faut mu mën a am. Mais nag bokkul ak seet yi, dafa am ay façon. Am na ñoo xamante ni tey seeni mbir dëgër na dëgër goo xam ne lépp luñ dugg mu du sotti. Su ko defee ci biir listixaar ci la lay wane yoon bi, tànn loola. Listixaar mooy tànn loola. Léegi am na koo xam benn kilifa, damay bañ a tudd tur bi, moom lim daan wax mu ne nit bu fekkee ne tànk nelawoo doo am xam-xam, kon yow sa xam-xam des na. Waaw, am na listixaar yoo xamante ni il faut daa laaj nga nelaw tànn loo Yàlla, Yàlla wala. Am na yoo xamante ni moom joni joni la, ni day xam sa adresse rek, nga mu jox la turam ak santam rek, nga dóor waxal ko li nga xam ne moom la la ci Yàlla wan. Rawatina bu fekkee ñaari way dencante, foofu tamit war nañ fi gën a mën a insister, ñaar ñoo xam ne jëkkër ak jabar leen. Su ko defee tamit jigéen bi balaa muy dugg ci góor gi na ko xool, ku góor gi tamit noonu, ndax bari na sëy yu yëngu, dégg nga, ci tabian bi la ak ci bi kii bi ak ci biddiw bi. Fekkee léegi nit ki tabiam, yow sa tabian naari yu la, kii tabiam trois bi yu, boo ci duggee tamit xam nga da ngay fay. Kooku bokkul ak listixaar, mais ci seet yi la bokk. Am na seet boo xam ne pour ramlu la, mooy bi ñuy tomb ci suuf, léegi ñu di ko tomb ci kayit yi. Boobu tamit Yàlla baaxee nañu ko, am na luñ ci xam. Am na boo xam ne tamit maanaam ci kaas bi ngay la ñuy xool, da ngay ut xale boo xam ne mos xamagul jigéen. Xale boobu nga am looy jàng ci kaas bi, tufli ko, jàng ko ci kanamu xale bi, léegi tuf raay ko ci kanamam gi. Après moom xale bi rawaan bi dina ñëw. Rawaan boobu bu ñëwee moom sa yoon nekkatu ci yow ak man, léegi xale bi la ak kii seetlu. Su ko defee moom day wax xale bi, xale bi di ko wax, moom mu koy tontu. Waaw, seet boobu tamit am na. Mais li nga xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe daal mooy listixaar. Waaw, listixaar moom lu kii la, lu wér la, te dafa am ay façon nag, waaye bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ñun moom la ñuy liggéey. Ndax Abdullah ibn Mas'ud benn saxaaba la ci saxaabi yi, daan na wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nañu xamal listixaar comme ni saaru alquran yi di wàccee, mu di ñu ko jàngal ñu di ko xam. Listixaar noonu la ñu daan jàngalee listixaar. Waaw, kon mbir mi tamit tànn loola Yàlla la. Tey damay tukki Europe, ma xool ndax sama tukki dina neex wala déet. Tey dama bëgg a toog Sénégal wala dama bëgg a traverser dem business, dama bëgg business bi ma xool ba xam lan la ma ci Yàlla di wan, ndax gën na ci man wala gënul ci yow. Nga julli ñaar rakka tànn loo Yàlla, su ko defee boo tëddee Yàlla dina la ko wan. Ñu bari nag ci li ñuy wutewee mooy ci tafsil bi, maanaam teqale bi, différence bi foofu lay nekk toujours. Am na koo xam ne bu tëddee gént Yàlla wan ko nga lekk cere, boobaa bu yeewoo du xam loolu lu muy firi. Sëriñ su bari foofu la ñu mënante ci tafsir bi, teqale bi ak yooyu. Ata kon listixaar daal soxna si mu la koy tënkal, loolu laa la ciy wax. Waaw, xam nga ala kulli xaal soxna ci laaj yooyu yu am solo yooyu, jigéen dafa am lu koy gàllankoor. Première chose bi loolu la. Am na loo xam ne comme lu mel ni maanaam cat dina gàllankoor jigéen ba mu tere ko sëy. En même temps tamit àndandoo dina ko gàllankoor, waaye dina gàllankoor ku góor ki, waaye jigéen ñi la gën a sonal.
Dégg nga, damay wax toujours ma ne jigéen ni nga koy gisee bëggu ko, noonu la koy rab yi di gisee di ko bëgg. Yow koo xam ne daay man da lay gis, yow doo ko gis, ah, da lay topp ba sa néeg bi ngay tëdd, booy tëdd moom mu ngi lay gis, mu ngi ànd ak yow te yow gisuloo ko. Tey boo nekkoon ci néeg bi nii tëdd, la ngay nekkee fee man xaw ma ko, xam nga maa ngi fii. Ko defee moom nag lépp looy def foofu yow yaa ngi nekk ak moom, moom mu ngi lay gis te yow gisuloo ko. Moo tax suuba jigéen ñu baree bari yooyu moo leen di yàqal. Su ko defee am na koo xam ne tey day tëdd tëddee naneen, mën na ko dugg di sëy ak moom yàqal ko, mën na ko dugg di yàq ay mbiram. Te jigéen ñu bari dañoo am rab, seen rab boobu ay kilifa la ñuy doon yoo xamante ni léegi dañuy fiir, ñoom duñ bëgg a bokkaale benn jigéen ku du ñoom. Moo tax am na ñoo xam ne ku leen takk da ngay dee. Waaw, boo amee bopp da ngay divorce, dégg nga, bu fekkee am nga bopp da ngay divorce ak moom. Bu fekkee ne nag léegi maanaam amuloo bopp da ngay dee yow, dégg nga, yow ku góor ki. Wax naa ko ay nit ñu bari. Am na ñoo xam ne tey fi mu toll nii dañ may woo téléphone même pas une minute, ñaari way dencante ñu wax ma, ma xoolal leen, ma xoolal leen, ba ma ko xoolee ne la kii du sa soxna, bàyyi ko. Ndax am na noo koy toppee rek mën na la sànq, mën na la dugal ci loo bëggul a dugg, gënul ci yow, bàyyi ko. Ñenn ñi ne dañuy dëgër bopp dugg ci, waaye dañuy dem tuuti rek nga dégg leen ñu tàgg leen, wala nga dégg ñu ne divorcé nañ. Waaw, su ko defee léegi loolu la. En même temps tamit am na beneen boo xam ne fi mu toll nii comme wàll lan?
Wala góor bu tële ak koo xamante ni dafa sëy bu yàgg mu fexe ba am doom.
Waaw, kooku lu ñu koy wax rek mooy na defarut yaramam. Jigéen bi sëy amul doom, wala mu bëgg a sëy, ah, ñaar xam nga dafa am na koo xam ne sëy na ba jógee ci sëy bi, ah, am gàllankoor pour sëy waat. Am koo xam ne moom mosula sëy, waaye macha Allah boo ko gisee da nga koy bëgg. Waaw, lii li Yàlla di def ci doomu aadama yëpp mu ngi ci moom. Kooku su boobaa day defaraat yaramam, na defar boppam. Bu defaree yaramam, góor ñi dinañ ko ñëwal. Waaw, su ko defee kooku bu fekkee mën nga ko may bayre lu ko gën a nga xam ne góor ñi dañ koy gën a bëgg, waaye tamit nga fexe génnee ci yaram bi li nekk ci moom, nga fexe génnee ko ci moom, muy wàll àndandoo ak wàll cat. Su ko defee du yàgg dara, incha Allah nit mën na ñëw nuyu si la ne la dama la bëgg borom kër. Waaye am na ñoo xam dañuy taxaw spécial taxaw, benn rab moo leen koy def wala benn ay def-def moo leen koy def. Am na koo xam ne boo duggee ci ñoom génn danaa da lay tëkku naan la yow di nga xam mën nga ko digaale, du ma la jëriñoo, waaye beneen góor du la jëriñoo. Su ko defee kooku day am lu mu lay def loo xam ne foo sëy doo fa yàgg wala sax doo am borom kër. Yooyu mooy li ma la wax ne léegi da ngay defar sa yaram bi rek. Boo defaree sa yaram bi, Yàlla mën na def du yàgg dara nga am borom kër, incha Allah. Ci wàll ngóora nga xam ne mu sonnal góor ñi, nga xam ne dañuy dem sax ba léegi fi mu toll couple bi moom daanaka moo ci ëpp, te lu ci ëpp kii maanaam soxna yi ñoo koy wutali seen borom kër léegi. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne ñoo ñëw pour wutal ko seen borom kër, dégg nga. Waaw, loolu impuissance dafa nekk loo xamante ni lu bari la, waaye tamit képp kum dal da ngay faju. Xam nga impuissance mooy lan? Mooy koo xam ne maanaam li mu yor daa dëgër, dëgër na waaye day gaaw a daanu, dégg nga. Kooku day faju. Waaw, mu ngi mel ni tey sama loxo bi bu ma ko nekkoon di dóor ci kii bi nii, ci taabul bi nii, di ko dóor, di ko dóor, bu yàggee dinaa ko dóor foo xam ne waruma ko fa dóor, mu def mu métit. Góor tamit noonu la. Am na góor ñoo xam ne dañuy jàpp ne jigéen buñ gis rek maanaam war nañu seq ak moom dara. Loolu mooy waral impuissance. Tey yaa ngi ci Kumba, suba yaa ngi ci Nabu, ëllëg yaa ngi ci Faatu. Di nga dem ba farata ñëw pour nga def ko day nekk problème. Waaw, te jigéen boo ko satisfaire wul fii ci si kër gi rek mu génn wuti ko. Te nag balaa mu koy wuti, yow tamit nga fexe bàyyi xel ci lu bari, ndax soxna biñ la may mu bàyyi waajuram, bàyyi ay xaritam ñëw sa kër, war nga ko mën a satisfaire ba mu kontaan ci yow, dégg nga. Su ko defee loolu bu amee moom day kontaan. Waaye da nga ciy déggee ne kon impuissance boobu, bu fekkee ne nit ki dakaa dal, moom day faju rek.
Day faju pour wàllu ngóora. Xam nga am na góor ñoo xam ne, xam nga soxna si, bu njëkk suñu maam yi, maanaam kër gi dañ daan dajee ci kër gi yëpp, góor ñi yëpp, seen doom, seeni jarbaat yi yëpp ci kër gi. Bu ñuy lekk, booli bi la ñuy teg, ñëpp ñëw raxasu, ñëw sukk, amul lekkee kudd. Te su boobaa ñoo ñëpp borom kër gi moo leen di yor. Di nga gis borom kër gi day dem ba am ñetti soxna wala ñeent, te ñeenti soxna yi ku ci nekk la mu war a seq ak yow mu ngi koy seq ak yow. Kon ñun lan moo xew? Ñun benn soxna ngay am sax, dem ba si kanam dootoo ci mën dara, wala nga takk ko dootoo ci mën dara. Dégg nga, kooku képp koo xam ne impuissance boobu dal na la, da ngay faju. Dafa am fatiguement sexuel. Xam nga wax naa la impuissance, léegi fatiguement sexuel mooy repos. Moom traitement bi repos la 18 jours, di naan lu bari, di lekk lu bari. Dégg nga, su ko defee mooy xam nga wax naa la ne bu fekkee da ngay jël koo gis rek seq ak moom, seq ak la ngay seq ak bu yàggee dafa am luy manqué ci yow. Léegi nag pour mu déparaat, repos sexuel day am repos. Dégg nga, su ko defee léegi da ngay toog 18 jours yoo xam ne doo seq ak Kumba Njaay dara, Faatu Njaay doo seq ak moom dara, ak Nabu Njaay. Léegi di naan ndox bu bari. Xam nga ndox boo koy naan rek, maanaam dalay yebal ci wanag bi, da ngay tuur ndox lu bari. Tuur ndox boobu ngay tuur ndox mooy dema dem ba mujj gi, dégg nga, sa yaram bi naayiwaat, sa mbir commencé waat di fonctionné waat. Dégg nga, da ngay fexe fajar boo yeewoo, balaa ngay lekk dara nga naan, booy lekk, boo ndékkee balaa ngay ndékki nga naan, booy añ balaa ngay añ nga naan, boo noppee nga naan ndox bu bari. Dégg nga, reer tamit noonu nga def ko ba mat 18 jours. Balaa 18 jours yi di mat, bu fekkoon da nga daan perte lu bari, da ngay gis ni ngay commencé waatee di jóge. Kon fatiguement sexuel mooy repos sexuel rek. Waaw, kooku moom loolu rek lañ koy wax, bokkul ak impuissance. Kooku moom day faju. Waaw, moom day faju. Waaye dafa am ñoo xam ne nag, soxna si, Yàlla moo leen bindee naturellement noonu. Naturellement noonu la leen Yàlla bindee. Ku ko judduwaale mënuma ci dara. Déedéet, ku judduwaale feebar boobu, man Babacar mënuma ci dara. Dégg nga, su ko defee, waaye bu fekkee ne dalaa dab moom, mën nañ lay bindal ay tegtal yu fi maam bindoon bàyyi fi, ñu jaar ci tegtal yooyu ba nga sant Yàlla. Am na ci lu may bu may faral di joxe benn sunguf bu tudd xum lil firaash, moom laa ko tuddee ci arab, mooy jugal ci lal bi, amatul nelaw. Waaw, amatul nelaw moom. Su ko defee boo ci jotee, da ngay tàngal ndox, nuggal ko, jël benn kuddu lem def ci, jël benn kuddu ci sunguf boobu sotti si, nga bati ko, léegi nga naan ko. Dégg nga, waaw, su ko defee nag léegi boo ko kiiwee, boo ko batee noonu ba naan ko tam, da ngay sentir boo àndee soxna si, soxna si dina kontaan. Dégg nga, boo xefee sax buy jeex moom mu dem wutali la ko. Fii bari nañu fii ñëw di ko wut. Waaw, bari na ñoo xam ne jigéen ñi ñooy ñëw di ko wut, di ko wutal seeni borom kër. Kon impuissance ngi noonu ak fatiguement sexuel. Waaw, am na ci nag ay jigéen ñoo xam ne, nga baal ma, ñoom li ñu yor moo rëy. Dégg nga, li ñu yor daa xóot. Am góor ñoo xam li ñu yor daa gàtt. Ah, te loolu yëpp bu ci nekk day jouer. Xam nga soxna si, dama koy wax toujours, ma ne sëy dañ ko war a jàngale comme ni ñuy jàngalee téere xam-xam yi, Laxdari, Osman yu Risala, Mursid, ñooñu ni ñu leen di jàngalee sëy, noonu lañ leen ko waroon di jàngale, wala ni ñuy jàngalee farataay njàpp ak yooyu. Léegi yow couple bi, sa jëkkër li mu yor daa ndaw. Dégg nga, am na ñoo xam dañuy ñëw naan la yokku laa bëgg, dama bëgg nga yokkal ma, waaye wàññi lu moom doo ko dégg mukk. Dégg nga, su ko defee sa borom kër bu fekkee lu ndaw la yor, yow jigéen bi nga yor loo xam ne nga ngeen baal ma comme booli la, su ko defee dafa am nu ngeen di àndee sëy ba nga xam ne moom bu ngeen àndee moom di nga ko mën a satisfaire. Te jigéen da nga ko war a satisfaire comme ni nga xam ne noonu la ku góor ki di bëggee mu ñu satisfaire. Kon moom tamit ku jigéen ki tamit noonu nga ko war a satisfaire ba mu jot, ba mu yëg boppam. Waaw, su ko defee nag léegi nga xam ne moom dootul soxlaate beneen góor. Waaye bu fekkee ne Da nga mel ni Ablaye Ndiaye, nga xam ne jigéen bu ko raayee wala bu ko tegee loxo rek, moom yegg na fa mu jëm. Te am na ci góor ñi, am na ñoo xam dañoo feebar ba nga xam ne am faiblesse ci jigéen. Bu leen jigéen di laal rek, jeex na. Waaw, ñenn ñi dañuy teqale ko seen sago, dootuñ am équilibre. Ñenn ñi bu leen laalee tamit, di war a génn ci ñoom day génn. Am na temps yële ci ginnaaw, dafa am benn kilifa, mu ne ma moom daal lim bëgg mooy xum lil firaash boobu ma wax la, moom la bëgg. Léegi kilifa la nag, mu ne ma dama bëgg nga defaral ma ko, après nga andil ma ko. Comme kilifa la, man mën naa déplacé wu, ndax moo mag, papa la ci man. Dégg nga, bi ma ko defaree ba pare, ma yóbbul ko ko, jox ko. Mu ne ma man sama soxna bu balaa may ànd ak moom, bu summee ko, xam ngeen da ngeen am seen armée, mooy armée yi ngeen di sol noonu, takk seen affaire yooyu. Ah, léegi nag moom mu ne bu summee ko noonu ba takk affaire am yooyu noonu rek, balaa muy tëdd ci lal bi sax, moom yegg na fu mu war a jëm. Kooku nan lay satisfaire soxna? Ah, te su boobaa nekkul ne koo xam ne da ngaa demoon ba góore góoreetoo rek mënoo ñàkk am doom, déedéet. Donte man bi mu ngi fonctionner te yow mënoo satisfaire jigéen sax, boo seqee moom tuuti rek mën na am doom. Ndax lii tax jigéen ak góor bu ñu jaxasoo, lii tax loolu doom, Yàlla di créer doom ci loolu, mu ngi ak yow, waaye dafa am lu la manqué. Waaw, la nga xam ne léegi maanaam góore gi, xam nga nit mën naa góore te góorewul te du nekk góor. Léegi nag ñàkk góor googu nag moom moo nekk ci yow. Moo tax yooyu su boobaa soxna si dafay baax ñu di ko jàngale, day baax tamit nit ki xam ko. Waaw, su ko defee ay couple dañuy waxtaan ba juboo. Waaw, su ko defee léegi yow bu gàtt bi nga yor, kii bu yor na lim yor, waaye li mu yor moo ëpp. Dama Yàlla jéggal sax ci wax bi, dégg nga. Su ko defee mën na seq ak borom këram, waaye du am kii, maanaam du ko satisfaire. Am koo xam ne moom li mu yor moo rëy ba ëpp, am soxna soo xam ne li mu yor moo tuuti. Lépp dañ koy waxtaane. Ku ne am na position boo xam ne mën nga ci ànd ak moom, muy ku góor ki, ku jigéen ki, ba ku nekk jot sa bopp. Waaw, loolu moom day am, waaw.
Léegi yow loo ko mën a jox pour mu xam ne boobaa lépp dina am, benn bi dina yokk, benn bi tamit dina mën a wàññeeku?
Waaw, nit ñi dañuy ñëw ne la dañoo bëgg yokkulu. Bu dee yokkulu bi la, mën na nekk, waaye wàññi bi man moom déggaguma kuy wàññi. Waaye nag am na femme bu fi ñëw wax ma ne moom jëkkëram li mu yor, macha Allah. Waaw, ma ne ko léegi, mu ne ma est-ce que mënuñ ko wàññi? Ma ne ko déet, sa jëkkër moo waroon a ñëw toog wax, waaye comme waxul mënuñu wàññi. Waaw, léegi daal gérer loolu rek, ndax loolu sens la. Am na koo xam ne mu ngi bëgg a am loolu, mënu ko am. Yow nag bu la Yàlla dimbalee nga am ku mel noonu, ku góore kooku, léegi gérer ko rek, waaw.
Loolu doy na waar.
Ah waaw.
Léegi beneen, bu fekkee ku jigéen ki moom tamit na moom la même chose.
Moom daa li mu yor moo kii. Waaw, lépp dañ koy waxtaanee. Nee naa la kii li mu yor moo gàtt.
Dafa am ay sunguf yu ñu koy jox wala dafa am leen loo koy jox?
Waaw, dafa am ay sunguf yi ñu koy jox pour mu mën a fonctionner bu baax. Waaw, boobu bu koy jëfandikoo, moo tax lii sarta bi mooy balaa mu koy jëfandikoo day fekk mu nekk ak soxnaam. Nit dina la woo bëgg lay nax, waaye bu commencé wax rek danga naan ko liñ lay jox boo nekkul ak sa soxna doo ko mën a jëfandikoo. Waaye sart bi daal mooy mu nekk ak soxnaam. Bu nekkee soxnaam mën nañ ko ko jox. Bu dee jigéen la, dañ naa la ndax yaa ngi nekk sa jëkkër, mun a waaw, ñu doog di ko ko jox. Lii mooy sart bi nga xam ne moom mooy am ñu doog di la jox sunguf. Sinon rek mooy la lay jural, te ñun bëgguñu mooy loo kenn.